Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci élection député yi nga xam ne ci lañu jëm la 17 novembre, te Pastef nar cee dem. Ñu dara delluwaat rek ca nanu ko defe woon deuxième sànni jamra. Waa Touba moom, gars yi nen danoo sànni woon jamra, waaye seen deuxième sànni, ñaareelu sànni jamra lan fas yéene amal, incha Allahu rabbi. Te jàpp naa ne noonu la ko diaspora bi di amele, noonu la ko feneen di amale, waaye Touba du ci ñaaw, du ci des ginnaaw. Li ma bëgg a wax tuuti nag ci wàllu député yi, Ousmane Sonko na ñi nga xam ne ñoom la bokkal wàllu nguur gi wala ñoom la ba bokkal wàllu parti bi, ñu xool ci moom. Moom modèle la de, modèle la, référence la. Ousmane Sonko, bi ñu ko falee député, dafa xaaj soldam ñetti yoon. Benn bi mu jox ko ñu nekk Kaolack, ay néew ju doole yu fa nekk. Benn bi mu yóbbu ko Casamance ci ay màggat ak ay jigéen yu nekk foofa. Bin ko falee def ko maire, soldam meeram lekk ko ba jonne tey jëlu ko. Loolu nag yaakaar naa député buñ ci nekk am nga lu mu néew néew ñoo mën a jàppale, rawatina procès bi député yi ñu génn. Lii nag dafa mel ni Ousmane Sonko, bari na ñu nekk député ñoo xam moo tax mu nekk député, bari na ñu nekk maire ñoo xam moo tax ñu nekk maire. Lillaahi wa rasul, dimbale leen nit ñi. Nit ñi mën noo topp seen ginnaaw. Bu ngeen wootee ñu ñëw, bu ngeen dee mitin ñu ñëw, bu ngeen laajee xaalis ñu joxe ko. Te ñenn ñi ci néew doole mënu leen leen a jàppale ci benn côté, benn côté. Téléphone sax bu ñu leen koy woo da ngeen di lànk, du ngeen jël. Loolu nag sëñ bi sériwul. Nit ki da ngay doon modèle ci ki nga xam ne moo la jiite, moo la jiite. Loolu nag mooy lii Ousmane Sonko def. Ku ci nekk lu mu néew néew am na ñoo mën a jàppale sa koñ, am na ñoo mën a jàppale tamit ca la ngay amakas néew. Te loolu nga am ay nit tax nga koy fayee ko. Lekk ko yow dong sax damaa jàpp ne dafa wóorut, ndax poste bi nga yor yow du sa njàmbaar, du sa njàng, du sa nangam. Ay nit a boole seen doole jox la ko. Nit ñooñu boole seen doole mënuñu laa gis, mënuñu laa dégg. Buñ la wooyee téléphone doo leen jot. Li ngay yore tent sa oto, jël sa sécurité, jël sa nangam, loolu jàpp naa ne sëñ bi doy na waar lool. Ku ko man it war nga xalaat bu baax a baax. Ousmane Sonko mi daal modèle la moom, vraiment modèle la. Kon nag ñu ngi jëm élection député yoo xamante ni jàpp naa ne am na ci ñoo xamante ni moom pour ñu doon député. Bougane Gueye démb dama ko xool muy def conférence de presse, dama am kersa fi ma toog nii ci kër gi, dama am kersa, ndax Bougane buy wax doo ci jële xam-xam. Ay waxam amul guu, amul cafka, amul feeling, amul ay feem feem. Doo xam lan la bëgg a wax. Dina wax ba jóg ba jóge fi, doo xam lan la bëgg a wax. Mbirum politique du mbirum xuloo, du mbirum xaste, du mbirum waasonte. Mbirum xam-xam la, mbirum ay décision la, mbirum ay xalaat la yu xóot, ay vision yoo xamante ni yu kii la. Ñii gis nga ñii opposé leen sax, jàpp naa ne boo leen di opposé sa kër, maanaam yow ñi ngay njëkk a am ci opposant sa kër lay tàmbali. Ñoo xam ñi ngi soog a tàmbali, ay nit lañ yoo xamante ni Bougane dafa mel ni dafa gëmul ne ñoom Jomaay ñooy ay président. Moom jàppul ne ba léegi Jomaay mooy président, maanaam Ousmane Sonko mooy premier ministre. Jàppul ne ñii ñoo yore nguur gi. Li ko xañ nag du dara lu dul jàpp ne rek xaw leen koo iñaane laa mën a wax, waaw, mën a wax, ndax parce que bu fekkee mën a wax ne Ousmane Sonko mësta jiite dara, am mbindaanam këram, ab juuti la doon kii di jël baat yoo xamante ni ñu bari danoo jomb sax di ko tudd, nga koy tudd di ko moomale ay kilifa, di ko moomale ay nit, ay juuteeg ay yooyu, mel ni da nga ciy juble xaste wala da nga ciy juble xeebaate wala da nga ciy juble dara. Te ñooñu ay citoyen lañu yuy daan seen doole, yuy liggéey. Nit ki day am tuuti éducation boo xamante ni Boo demee sa rajo ba fële wala sa bureau, am na ñu lay garder, am na ñoo xamante ni ay planton lañ tudd, mais ñooñu doo leen tuddee loolu. Danga naa ñuy daan si seen doole lan, ñoo xam bu dul woon mana, bu dul woon ñooma, man duma am sécurité, bu dul woon ñooma am na sama dund dina am lu ci naqari. Xoolal tey ki wàcc ci aéroport bi, bu fekkoon fekku fa ku yenu ay bagage, mu bëgg a yenu ay bagaasam, yenu walisam, bu boobaa nan lay def? Yii ay bon yi ñuy wax ak ay mbindaan ak yooyu ñuy wax, yooyu du baat yu sérieux ci Sénégal, yooyu du baat yu sérieux. Baatu nit kuy daan si dooleem la, nit koo xam dafa am jom, bañ a sàcc, bañ a wuru, bañ a njaalo, bañ a def dara, mu ñëw di daan si dooleem. Waaye mayoo ko li nga koy defloo, bul ko xeeb, bul ko kii. Baat yi, yenn baat yi Bougane dafa moom war naa rus sax di ko utiliser wu. Ndax ku mel ni kii nu mu tuddati, ku mel ni Birima, am na baat yu mu ko fi waxoon yoo xamante ni naa day nëbbu nangam ak nangam. Yooyu baat yooyu bu ñu ko déggee danoo naqari bu bëgg dee. Kon moom baat yi na ko jéem. Ousmane Sonko na gëm ne Yàlla mi ko may moom, ñaata nit la liggéeyandoo la woon ñoo xamante ne ay journaliste la woon, doon ay journaliste, ñu leen di fay, ñu mujj ñooña ñenn ñi nekkatuñ fi, danoo faatu, ñenn ñi ñi ngi fi amuñu, dañ leen a embauché, ñenn ñi ngi fi amuñu ay organe. Moom Yàlla dimbali ko mu am organam, am xaalisam, am léppam. Loolu mu war cee sant Yàlla ba noppi jaamu ci Yàlla, ci jaamu Yàlla yi, mais di ci xasse ak di ci néewal ay doole wala di ci wax wax ju ñaaw, loolu doy na waar. Mimi Touré mi muy tontu di ko wax naa ko nangam, Mimi moom ci ginnaawam, ci wetam la njëkkoon a rancé wu. Moom Mimi ñu jël di soo ba mu xamee ne Bougane ay parolam moomu ko, moomut parolam, sàmmul kàddoom, daf Mimi da ko caa bàyyi dem ñëw ànd ak nii. Mimi lu mu néew ne loolu mu ko wax na Mimi di ko tudde ay tur yoo xamante ni Mimi mat na ko yaay Bougane. Mimi Ousmane Sonko mi bi mu daan kiyanteeg Mimi ñuy jàkkar, da daan wax tata Mimi, tata Mimi la ko daan, mosu koo dépassé ci benn kii. Kon yow yoroo dara, amoo dara, nekk kii, te yow sa député moom leer na ne ah Yàlla day ci mën a jàpp lool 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 nga nekk. Waaye bu fekkee la gaayee meloon ña nga ca ba léegi, ah yaakaar naa nekk député du la yomb de. Boo demee coalition dong nga mën a dem de, ñu def la deuxième, te loolu pire laa ko yaakaare. Yaag Déthié Fall pire daal laa leen yaakaar ngeen man faa dem mën a kii. Waaye Bougane daal vraiment xam nga li mu wax Mimi Touré ne ko rapport kii na ko tudd turam, tuddal turam, neel Mimi Touré rapport épinglé na. Yaakaar naa boo ko waxee Mimi moom xam nay àqam, xam na droit am. Te it Mimi moom bu dee tontu moom ku placé pour tontu nit la, ku placé, ndax te du la tontu ci xuloo, du la tontu ci kii, waaye ci xam-xam la lay tontu. Yaakaar naa ne Mimi moom dëgg-dëgg Sénégal dañ ko war a amunu ci ñaar, amunu ci ñett. Mimi moom amunu ci ñaar, amunu ci ñett. Mimi dong lan ci am, Mimi sël lan ci am, benn jigéen boo xamante ni remplacé na ay téeméeri góor, remplacé ay junniy jigéen. Yal na ko Yàlla sàmm rek. Wax dëgg Yàlla Bougane moom dëgg-dëgg politique wul pour defar ñii fi nekk daal la bëgg ne wane ne. Te yow nguur gi buñ la bàyyi woon na fii ak junni at ñu ne la toogal nga opposé ñi, jox la armée, jox la militaire, jox la xaalis, jox la lépp, mënoo fee jële ñi. Bougane yow moom loolu moom wóor na la wóor Yàlla ne ñi mënoo leen fee jële. Xam nga affaire gentleman yooyu mu wax ne doomam, te Bougane daanaka day théâtre rek lépp, day jékki-jékki ne sama doom bi wala sama benn waay, mook Pape Djibril ñoo yem ci xeeti ki yooyu. Sama doom bi dama wax Pape, ma ne ko xalaat naa pour dem kaso. Yow lu lay yóbboo kaso? Yow kay lu lay yóbbu kaso nag Bougane, dañ lay yóbbu ci impôt de domaine, l'impôt yi daal lan lay yóbbu nga fay l'impôt, waaye di la yóbbu domaine. Xoolal télé bi ni mu ko def, jël ay nit ñoo xamante ni télé bi ni mu doone woon télé askan wi, nit ñi di ci gis seen bopp, di ci jariñu 100%. Xoolal émission boobu muy def, nga xam ne néew ji doole yi, télé bi nekk 100% pour sénégalais yi, sénégalais yi soutenir ko, bu dikkee ñu jël ko mu doon première, deux ay deuxième nangam. Ah léegi mu jël ko ngir boppam, jël ay nit ñu fa teg. Képp ku mën a wax Ousmane Sonko lu ñaaw, ay Cheikh Yérim ak ay ndang Ndey Faatu, ñoom ñooñu, Ndey Faatu Njaay da nga koy xool nga ne Ndey Faatu ndax dafa génn cadre sum koo xam ne toujours yaa ngi critiquer benn nit, yaa ngi critiquer opposant bi, dëgg la, mais loolu bu yàggee dañuy wane ne lii du logique. Nit kay da nga koy opposé wu yenn saa yi nga ànd ak moom, bu defee lu baax nga wax ko, bu defee comme ni nga xam ne Fatou Abdou noonu lay def, noonu mooy journaliste. Mais Ndey Fatou moom sëñ bi yàq na carrière am de, jeexal na de. Beneen bi ci des, Pape Djibril Fall. Pape Djibril Mi ngi tàmbali di critiquer ñii naa Cheikh Tidiane Dièye lu mu doon wuti Touba, Touba nangam nangam. Moom Cheikh Tidiane Dièye ñaata yoon la ñëw Touba? Ñaata yoon la ñëw Touba? Ministre yi ëpp lu ñëw Touba pa Cheikh Tidiane Dièye ci la bokk. Mësuñu koo wax itte mu daas daasal wala mu toog di fanaanal wala dara. Day ñëw lim man ci effort ak lim man ci kii mu ñëw indi ko. Ndox mi ñuy wax ni yow Pape Djibril lan nga def? Yow Pape Djibril, yaakaar naa ne ñàkkul ay xob yu la fal pour nga nekk député yoo xam ne waa Touba lan tey ñi ngi ciy jafe-jafe. Pape Djibril ban social lan mas a gis mu taxaw di ko def wala rawatina fii ci Touba? Loolu vraiment boo dikkee di wax li en tant que koo xam da nga ne yow murit nga nangam nga, yow nga war fee jiitu bala ngaa critiquer kenn problème bi. Maanaam Cheikh Tidiane Dièye warul fi woon a jiitu lim li mu yor responsabilité rek nga responsabilité. Cheikh Tidiane dañ ko fal pour mu liggéeyal askan wi, yow dañ laa fal pour nga liggéeyal askan wi. Ñu fal la nga yor wutal la oto booy dem gasoil, wutal la lépp. Touba nekk ci jafe-jafe bii nga bokk ci yoon wi bokk ci lépp. Lan mooy participation Pape Djibril? Bougane sax moom vraiment mi ngi participer lu ko waaye mën a waxal moom Touba moom mi ngi fi participer ak feneen fu dul Touba. Xañ na leneen li ci des moom lu ko Yàlla xañ la mooy wàllu communication ak don communication ak xam lan mooy politique. Mbir mi da ci xamul dara. Bougane moom dafa xamul ci politique dara, loolu moom Yàlla ko xañ. Waaw, loolu nag muy jéem a bañ bañ lu loolu kii. Mais Pape Djibril lan la def? Pape Djibril fii génn na député yee passé am ku ne moo ko joxal kiyam constitution la yaakaar naa parrainage am Amsatou Sow Sidibé génn na nangam. Mais Pape Djibril mii moom sëñ bi dafa nga ne nit war na koo toogaat di ko falaat naa Pape Djibril daa war a nekkaat député wala nangam. Ban njariñ? RTS barki démb mi ngi dem naa dan ma leen ma def nangam nangam, jógaat ci gouvernement bi di engagé di jox Ousmane Sonko conseil. Yow Ousmane Sonko daanaka mën na ne Pape Djibril fu mu àgg ci yow bokk nga ci ñi ko fi àggale, ndax yaa daan toog di ko def défendre. La nga ko daan défendre dafa doonu dëgg wala tey lan moo soppeeku? Lan moo soppeeku? Lan moo soppeeku? Te yow da ngaa mas a wax fi témoignage bu ama am solo ci Ousmane Sonko, te loolu te nga ko waxee Pape Djibril. Pape Djibril dane dafa am benn ndaje moo xamante ni dañ fa war na dem, ñu war a jox Pape Djibril yaakaar naa microcentral. Ousmane Sonko ne bu leen ko ko jox, ndax parce que su ngeen ko ko joxee da ngeen ko ko yàqal, day tax moom ay noon. Kooku sëñ bi iñaanewu la dara. Kooku koo xam sa carrière journaliste la, waxuma la carrière politique, waaye journaliste la la doon défendre di la ko protéger, waxantuma la sa carrière politique. Kaay ànd ak ñun nag kenn du ko wax diw sàngam, loolu taxut ñu kii la. Mais nit ñi daal war na noo respecté nit ñi seeni idée, respecté nit ñi, xam ne ñi leen di fal ci naaju tàng wi di jóg di woote du nu ay dof, du nuy bàyyi ma, duñ dara. Bu ñu leen jiitalee ñëpp mun noo nekk ensemble, bu ñu jëlee ñenn ñi nekk fa ensemble, du seen kàddu dong lan fa soxla, mais njariñ dafa am njariñ ñun soxla. Loolee ñuy am akas néew ay nit fal leen ko, war nañ ci participer di def ni Ousmane Sonko doon def. Wala fi dañuy wax daanu dëju suuf, mais nag nga jàppale ay nit, jàppale lenn ay néew ju doole. Li Ousmane Sonko génne ci soldam ñoom ñëpp ñoo ko mënoon a génne. Ahmed Aïdara maa ngi ko gégg mu naa bi Diomaye di assemblée mu ne 2 weer yi nga xam ne wala ñett dañ ko war a fay, moom loolu rus na pour faye loolu lépp, rusut pour faye ko. Li mu rus bëgg ñu dugalaat ko ci liste yi. Campagne boobu dong dong la Ahmed Aïdara def. Ahmed Aïdara ñi gën a lënt ci la bokk, ñi gën a lënt ci la bokk. Ban dikkee fii ne dañuy def président assemblée, Ahmed Aïdara moo taxaw fi naa day laaj assemblée. Ousmane Sonko dem meereem ba pour ñu woteel ko pour mu gañe Amadou Sall, waaye bu doon moo mënta gañe Aliou Sall. Ñu dikkaat def ko li nga xam ne moo di nu mu tuddati député yii nag nan sédd askan wi. Fexe na askan yi duñu ay dof, duñu dara, xam nañ li ñuy def. Ku ci bëgg na dem, bu fekkee jàkka jaa ngi noonu, Thierno Alassane miy wax na dem ci kii bi ba xam dina doonaat député. Kii mii nu mu tuddati Thierno Bocoum mi na dem. Babacar mais nekk maire Kees ba da doon wane ne effort ma tax mu nekk maire Kees ak kii na dem wuti député. Da doon mer ca député yi liñ ko dugalul, na demal boppam. Bu fekkee am na aw nit, am na mbooloo, am na ñu ko mën a fal, na dem dem di fi. Jàpp naa ne yuuxu dina bari ren ci élection yi fu ñu ko foogewut de. Yuuxu dina bari jib fu bare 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 bare, ndax xale yi ma xam ak kii yi ak yi ngeen di campagne ak wàllu géej géej accident yeeg ñii dee, loolu lépp ngeen jàpp ne xale yi découragé nañ. Xale yi découragé wu ñi nga xam ne danoo dem ngir seen bakkan, ngir réew mi baax, gënuñu ñu fi nekk. Ñun ñi fi nekk, xale yi sacrifice pour seen bakkan dem pour réew mi baax, Ñun ñii fi nekk gënnu leen te dañ leen di fekk ji. Liggéeyal sa réew nag ba wàcc fi nag ba jóge fi, loolu jàpp naa ne ndam la, ndam la, ndam la. Problème yii fi am nag du problème mu état bii fi nekk. Waaw, li ñuy wax daal nan taxaw fii bu roboo ñu deuxième élection yi di ñëw le 17 bii, le 17 novembre na doon ñaareelu sànni jamra Touba. Du dañ woon sànni jamra bu njëkk bi la, bii ñaareelu sànni jamra bi. Léegi di ngeen gis fi loolu lu mel ni xebe di ngeen ko gis. La ilaha illa waa Touba, bàyyi leen rek.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.